مفلس بالصدق ياتي عند بابك.
Bopp ku yéenekaay yi tey dama koy daal di tàmbaleek clôture aujourd'hui du dialogue national. Tey jii lañ war a clôturer, maanaam ndar képp li nga xamante ne moo di dialogue national bi. Accord sur les désaccords, déggoo gi nga xamante ne am na ci li ñu déggoowul. Moom journal bi nee na la nature du régime, les fonds politiques, l'article 80, les statuts du chef de l'opposition sans consensus. Yii nga xamante ne xëj na des na ba léegi njaw des na ci xambin ci wàllu déggoo, bokk na ci régime bi ak nañuy taxawee, fonds politique yi ak dogal yañ ca war a jël, article 80 gi nga xamante ne ba léegi waxaguñ lu ci jëm, statut bu chef de l'opposition, kuy jiite opposition bi. Moom journal bi ñëw na ci ak ñun ci xët mu njëkku Le Quotidien. Ñu dem ci beneen xët di Enquête. Tey jii la ñu war a clôturer li nga xamante ne moo di dialogue bi. Jamono jooju privé et privé du PM entre fantasme et réalité. Lu jëm ci moom Enquête, li nga xamante ne moo di wàllu taxawaay ci privé bi ak premier ministre bi, nee na nag li mu bëgg ak li nga xamante ne moo di réalité gi, li ñu yaakaar ne moo nekk ak la nekk ca biir. Moom journal bi ñëw ci ñun di ñu ko junju. Enquête nee na nag ce que l'on sait de la compagnie Sam Airways, le transporteur du PM. Journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Le défi de la transparence sur les conditions d'affrètement du jet privé. Moom journal bi ñëw ci ñun, jet privé bu premier ministre Ousmane Sonko. Quand le syndrome Karim Wade hante les Sénégalais. Jamono ji nga xamante ne la mag bu bukki ba mattoon wala la daloon Karim Wade ñu ko doon jooy ci Sénégalais yi, fas yéene nara judduwaat. Enquête xëye ko ñun di ci araftu ci xët mu njëkkam. Ñu dem ci Vox Populi ak la mu teg ci xët mi. Moom Vox nee na conflit politique et générationnel dans les tranchées de l'opposition. Jamono ji ak opposition beeg nañu taxawee mbirum conflit politique, ku nekk di ràcc jëmale sa kanam, ak mbirum génération mag ñeeg ndaw ñi, ñi nga xamante ne xëy na génération bu njëkk ba la, troisième âge yi, ak ñi nga xamante ne ñoo di jeunesse bi. Moom journal bi ñëw ci ñun, nee na l'opposition radicale face à une opposition participante, opposition boo xamante ne dañuy jàpp ñoom ñëpp dañuy bokk ci mbir mi ak la ñu ca xalaat. Des jeunes leaders radicaux désavouent la vieille garde politique et ses pendants moins vieux. Yenn ñi nga xamante ne ay mag lañ fi mu nekk nii dem bëgg a tafu ji wut suñu fu ñu bokk. Ñeneen ndaw yi nga xamante ne ñu ngi bëgg indi lu yees, lu bees ak coppite, gis ne nag seeni doxalin xëñ na àndul ak fi tolluwaayu jamono ak la ñuy xaar. Moom Vox Populi ñëw na ci ñun ci xën mu njëkk mi. En tout cas jamono jooju Bougane appelle le régime à agir vite pour sauver le Sénégal. Ci mbirum koom-koom ak fi ñu toll ci wàllu fond, ay koppar ak la ca aajowu, nee na nag na nguur gi xoolaat situation financière gi ñu nekkee jamono jilee, chaotique du pays, noonu la ko tuddee. Vox Populi xëyee ko ñun. Sud Quotidien la mu xëyee ñun nee na secrétariat général des Nations Unies, Mimi recale Macky. Maa ngi leen ko doon junju démb ak président bi fi nekkoon di Macky Sall bëgg a doon président bu Nations Unies. Kii di Mimi Touré, di Aminata Touré, moom mu ngay recalé, di wax ci ñàkkuk wala sax ñàkkuk chance ak ñàkkuk ànd gu président Macky Sall mi nara naruta doon lii nga xamante ne moo di présidence bu Nations Unies. Moom Aminata Touré, haut représentant du président de la République, est formel sur une éventuelle candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies. Ngir doon secrétaire général bu Nations Unies, moom Aminata Touré la mu gis daal mooy ne amul chance dara wala njortam rafetul ci mu war a mën a doon nekk secrétaire bi. Sud Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, njortam maanaam rafetu ci. Waaw, Les Échos nee na Lat Diop abat une carte, dinaa ci ñëw léegi ci biir xibaar yi, décisive le 19 juin. Moom Lat Diop am na beneen carte gu mu war a dugalaat ci mbirum joxoñu baaraamu tuuma gi ba tey ci wàllu topp gi. Demande liberté provisoire daal dina déposé waat fii ak 19 ci weeru juin. La bataille aura lieu à la Cour suprême. Moom journal Les Échos xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Laas la mu xëyee ñun tey nee na Bougane secoue le gouvernement. Bougane jamono ji mu ngi gësam gouvernement bi ci seen ko yorin koom-koom geek dëkkuwaay geek dund gu métti gi. Sa majorité s'oppose. Jamono jooju majorité gi ak opposition gi, ku nekk yaa ngay demee sa boor. Statut du chef de l'opposition ba tey amuñ ceeg consensus. Laas xëy ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ci wàllub santé, benn palanteer gu mu daal di tijji Les drépanocytaires abandonnés. Bu ñu sukkandikoo ci santé publique ak yëglu ga ñu yëglu, mu nga ca xën mu njëkkul laas. L'Observateur la mu tijji gëtam xool ko, nee na pôle judiciaire financier bouche les espoirs de Tahirou Sarr. PJF ñoom ba tey ñu ngay gàntal espoir, maanaam daluk xel ak yaakaaru ki nga xamante ne moo di Tahirou Sarr ak liberté provisoire ga ñuy sàkku. Moom L'Observateur xëy koog ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Tribune. Tribune la mu yeggal tey ci Tribune bi, nee na Bougane interpelle le ministre de l'économie pour sauver le pays. Moom Bougane Gueye Dany mu ngay interpellé ki nga xamante ne mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllum koom gi ci sunum réew, ci wax ko ci dundu gu métti gi ak jamono ji fi ñu toll. Waaw, koppar ñàkk na. Waaw, koppar moom fi mu nekk nii, gars yi pour ñu génn c'est tout un problème. Ah ma ah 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 Babacar la wax. Waaw, doom Babacar mu ngay dëggal moom Bougane loolu la. Man ci li xën mi wax laa Bougane ba man dooma dugal de Babacar. Booba Bougane dee na. Babacar Bougane nee na jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllu koom, angal la nañu xoolaat fi mu nekk nii situation wu réew mi ngir sauver le Sénégal, ndax poche yi taarkal la. Une tabaski sous le signe de la misère. Ba tey du samay wax, waxu xët mu njëkku La Tribune la, moo ko yëgal ci Tribune bi. Nee na tabaski boo xamante ne poche yi tabarkal la, mbir yi dafa xaw a tagatembe. Agent introuvable, argent introuvable, argent ak agent yëpp introuvable, mouton cher, noonu la ko tuddee. Argent introuvable, mouton cher, moom la xën mu njëkk mi xëyee.
Mooy lan?
Ah.
Wax ko mu leer. Wolof ma ci la.
Xaalis bu ñu tëw a gis.
Waaw.
Ak xar yu cher.
Waaw, ñaar yooyu mu wax yëpp am na de.
Ah.
Xaalis amut, xar seer na.
Loolu am na de.
Bougane li mu wax am na kay.
Ah.
Xaalis am na, yow da nga am xaalis.
Ah, man gisaguma ko.
Babacar boo am na xaalis.
Xëy na day waaj a ñëw.
Xaalis amul, xar yi seer na.
Maa ngi dundee yaakaar ba léegi.
Loolu moom dëgg la moom. Xaalis amul, xar yi seer na.
Ah.
Loolu dëgg la.
Ah.
Waaw.
Ah, Yàlla ci Yàlla def jàmm.
Na xaalis am waay.
Na xaalis am.
Jomaay. Na xaalis am.
Waaw,
Jomaay ak Sonko.
Xaalis war na am de, xaalis war na am de.
Dama ne na xaalis am rek nag.
Waaw, jamono jooju nag ci wàllu boobu, ci wàllu xaalis moomee.
Waaw.
Sëñ Mountakha débloque 10 millions de francs CFA, 36,5 millions décaissés par des hommes d'affaires mourides. Lépp jëm ci effondrement d'un immeuble à Touba, ngir jàppale ñi ci loru ak taxawaay gi nga xamante ne war nañ ko cee def ci wàllu gunge moom sëñ Mountakha. Bu ñu sukkandikoo ci Tribune mi wax ci mbirum koppar yooyu nga xamante ni sëñ Mountakha Mbacké lañ wax ne moo ko daal di génne 10 million ci suñuy koppar ak yenn ci ay homme d'affaires yu génn 36,5 ci ay millions ngir mën a taxaw. Moom Tribune xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. L'info ak la mu informé tey jëlee, des proches du pouvoir disqualifient Macky Sall. Ñenn ñu xaw a jege pouvoir bi jamono ji ci nguur gi, ñoom nee nañ Macky moom du bokk, du doon secrétaire général bu ONU.
Fan lañ ko teg?
Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal, ah, moo ma ko Wax dëgg.
Da nga war a souhaiter Macky jël loolu. Réew mi.
Ah, xëñ na ay expert lañu, xëñ na dañoo am xam-xam ci mbir mi, ah, xëñ na du seen yéene, mais xëñ na wala.
Loolu du wax Mimi Touré mi wax lii, loolu jaaduwul.
Ah.
Déedéet.
Gisoo loolu?
Ak li mu seq ak Macky ci ay at.
Waaw, fi mu jot a jaar.
12 at la Macky def.
Waaw.
11 at yëpp ñoo ko ànd.
Waaw.
Du dëgg. Xañ na am nañ ay réeroo.
Waaw.
Mais na ñi ni ñu waxoon rek ci njort bu rafet.
Waaw.
Na njort bu rafet Macky jël ko, ndax Macky bu jëlee Nations Unies, loolu fierté Sénégal la.
Ñaanal. Waaw.
Am déet?
Waaw, si.
Ak lu mën a xew, da doon fierté réew mi, fierté Afrique ak fierté Sénégal. Nañuy am njort bu rafet mu jël ko, du dëgg?
Wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu
Wax dëgg Yàlla. En tout cas mu ngi noonu. Ma fàttali la sax ca la mu wax. Mimi Touré nee na les Nations Unies, c'est le berceau des droits humains et les États membres veillent scrupuleusement à ce que le curriculum vitae du secrétaire général soit irréprochable en la matière. Ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ngir nga mën a doon secrétaire général, da nga war a doon ku ci taxaw am benn CV. CV mooy curriculum vitae. Ak wala ñenn ñi naan curriculum vitae. Dafa war a doon lu set. Waaw, te Macky ne moo, bu ñu sukkandikoo ci Mimi.
Ci Mimi.
Bu ñu sukkandikoo ci mi waxi Mimi, CV am amaana bu ko déposé dinañ ko gàntal. Moom journal bi ko xëyee ak ñun ba tey ci fàttali fa ñu ko teg. Entre 2021 2024, 82 personnes ont perdu la vie dans des manifestations au Sénégal et des centaines de personnes ont été illégalement emprisonnées.
Ba tey ci fàttali de.
Ñoom daal nañ ko ñaanal mu jël Yii ñuy wax yi yëpp, nañ ko ñaanal mu jël ko.
Ak fa ñu ko teg.
Ñoom ñi ngi doxal nguur gi. Mais bu adduna bi yëpp ne moom moo fi nekk Macky. Nañ ko ñaanal mu yor Nations Unies, luy problème Ah, loolu fierté Sénégal la waaye.
bi? Ko ñaanal Sénégal.
Yooyu nañ bàyyi yii.
Patriotiquement.
Waaw.
Ñu def ko patriotiquement.
Waaw, patriote kay buñ koy wax. Patriotisme kay dafa war a feeñ.
Merci beaucoup. L'info loolu la xëy ñun, waaye nu ni mel it noonu la ki nga xamante ne moo di Waly Diouf Bodiang waxee ak kenn Dambo, ñoom ñëpp ku ci nekk yëkkati nga ci say kàddu disqualifié ki nga xamante ne moo di Macky Sall. Xëj na du seen yéene, xëj na seen xalaat la ñu wax. Ah, nañ dafa njort rek dañu xëj na du seen yéene, xëj na seen xalaat, xëj na si expérience la ñu ko teg ak li ñu jot a dund. L'info loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi. Direct News la mu xëyee ñun ci beneen xët. Babacar Kane, Oustaz dama ngi bëgg rek boppam, Oustaz damaa lakkale de. Direct nee na les coulisses de la tournée d'Ousmane Sonko à Abidjan wala d'Abidjan à Conakry. Li ko dalee Abidjan Côte d'Ivoire ba Conakry di Guinée. Direct News di ci xamle ñun tournée ki nga xamante ne moo di président de la République, astafirullah, premier ministre Ousmane Sonko, président bu Pastef, ak tournée bi nga xamante ne mu ngi koy def. Visite du PM dans la sous-région, visite bi nga xamante ne moom premier ministre mu ngi koy def ci sous-région bi ak la cay bàyyeekoo, ay dimbalanteeg jàppalante, joxanteeg loxo ko feddali ko rek cofeel. Direct News xëy na ci ak ñun di ñu ko expliquer. Yoor yoor gis ne loolu it dëgg la, dëggal ko ci xëtam, nee na joxe na loxo diggante coopération sud-sud, étape de la Sierra Leone, l'apothéose diplomatique. Jamono ji ci wàllu diplomatie ak jumtukaay ak xarañte wala sax yaatuwaay bi ñu ciy wane jamono ji, jéego yañ coy seex premier ministre Ousmane Sonko war a dëgmal bu jógee foofu la ca Guinée jëm ca Sierra Leone. Moom yor yor xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Le Soleil, ñiy xool fan la xaalis bi nekk. Le Soleil di ñu waxal ci ay faux billets, faux billet, vraie calamité. Jamono ji comme que gisuñu vrai bi, ñu dem ci faux bi. Falsification de signes monétaires en hausse. Jamono ji ci wàllu falsifier signe monétaire yi, di ko nuñ koy waxee sax, ñi ci profito di ko falsifier ngir mën a njuuj njaaj ci mbirum koppar yi bëri, dafay gën a bëri. Waaw, daf en hausse, maanaam dafa yokk jamono ji. Billets noirs yi dafa gën di bëri. Waaw, moo tax suñu Sénégal gi ñu ciy teg loxo boobaak léegi. Depuis le début de l'année, les saisies de fausse monnaie ont atteint la contre-valeur de 21,3 milliards de francs CFA, soit près du double de 2024. Lu toll boobaak léegi 2024 boobaak léegi un an, ci un an yokku na ci 21 yu tegal ñett ci ay milliards ci suñuy koppar, ci ay faux billets yoo xamante ne jàpp nañ ko ci sunum réew. Moom journal bi xëy ko ñun di ñu ko junj. Un système structuré de blanchiment à l'échelle mondiale. Moom journal bi xëy ko ñun. Pape Seydou Sourabi, expert monétaire, le faux monnayage fausse les prévisions macroéconomiques ak jeexital ga muy am ci wàllu koom-koom ak koppar, ci wàllu financement ak la ca aajow. Moom journal bi xëy ko ñun di ñu ko expliquer. En tout cas Sénégal am na ci xar kanam gu yaatu ak taxawaay ngir tegu faux billet. Le Soleil xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. Dakar Dem Dikk déploie les gros moyens ngir jàppale ñi war a tukki. Sama genre gi war a dem Jolof te xëñ na paas yi dañu koy tripler fii ak wala doubler. Ah, ñu ngi ciy am ak saytu. Ah, tabarkàlla. Le Soleil en tout cas loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi. Ababacar Kane, Réew mi quotidien ñëw ak ñun ba tey ci li xew ci réew mi. Man li xew ci réew mi rek laay wax fi mu nekk nii. Élection du secrétaire général bu ONU ba tey ak Mimi la mu ca yëkkati kàddoom, moom daal dina écarter Macky Sall. Mimi écarte Macky Sall, noonu la ko junjee. Nee na sa candidature a zéro chance de succès. Moom gis na ne candidature président bi fi nekkoon di Macky Sall amul chance, am zéro chance la gis. Ah, zéro chance, waaye ñaan mën na lu ne. Le successeur de Guterres doit avoir un CV immaculé en matière de droits humains. En tout cas CV boo xamante ne ak yelleefu doomu aadama day doon lu cay fees, lu ñu ca muccal ayib. Ah. Réew mi quotidien doo ci commentaire, da nga ciy patt de.
Seetaan laay def.
Seetaan.
Liir te dem.
Liir te dem.
Waaw.
Ah, yaa noppalu. Ñu dem tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Tàggat yaram, wàllum record ak la mu record de tey. Nee na fédération sénégalaise de football, maître Moustapha Camara, candidat à la présidence, j'ai le profil et le programme pour développer notre football. Am na Profil bi, waaw, sam buñ ma xoolee nañ xam ne man mi voilà ci charisme beeg la ci aajowu. Am naa it expérience, programme, am naa programme gu mën a gën a suqali wàllum football, tàggat yaram ci sunu réew. Fédération sénégalaise de football ak fa ñu jëm, ku nekk yaa ngay samp sa ndënd di bàkku ak xas ngir ñu mën la fal. Record xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi di ko fàttali. Looloo gën a fees ci boppu ko yéenekaay yi.